Waaw, sama gars yi, man la dëgg rek. Tey dama leen bëgg wax processing time pour demande green card bi, noonu lañ koy xoolee ak ñaata lay dem. Bon, ñu wax procédure bi lan la. Premièrement, mooy ni que day fekk ni que gagné nga sa asile. Bon, na ngay gagné sa asile mooy da ngay def individual hearing bi, juge bi dégg la, nga gagné sa asile, right? Donc su nekkee gagné nga ko, su boobaa da nga naa toog un an après soo ko gagné ngay soog a def demande pour green card bi, ok? Mais dafa require, c'est obligatoire que nga toog fii un an, ok, si sol américain bi. Bu leen fàtte loolu, mun nga wax ak sa avocat. Su boobaa procédure bi nan lay demee? Mooy da ngay file wax I-485, ok? Form boobu ngay file. Lien bi dinaa leen ko jox pour que ngeen xool exactement timeline bi, mais presque même chose la, parce que soo jëlee fii based on grant of asylum more than one year ago. So su nekkee moom nga select fii from category, léegi su boobaa field office bi, gis nga field yëpp lañ def, all field offices. Su boobaa soo defee get processing time, soo xoolee get processing time bi, da ngay gis ni que 80% of the cases are completed within 16 months, c'est-à-dire que c'est 12 mois mooy un an, donc nga yokk ci 4 mois. Donc loolu procédure bi yàggul. Si c'est 80% si procédure bi, commencement ba fin, moom na la woon nii, alright? Donc beneen bi, su nekkee par exemple field bi, au cas où puis moment bi soxla woo ko, au cas où par exemple duñ demande wu field bi, c'est autre chose. Su boobaa par exemple mun nga dem fii nii, site bi lu mu baax mooy fii mën nga fi def lépp. Par exemple ñu ne USCIS account, parce que yéen ñëpp a nar am compte USCIS, wax na leen ko, right? Parce que même soo déposé sa working permit, day tax nga traqué ko, xam kañ lay ñëw, right? Donc baax na. Biometrics, scheduling, yooyu baax na. Fii tam na ka fi amee case status, baax na, sa statut case bi fa la toll. Processing time bi moom lu ñu wax léegi, change of address, sa adresse da nga ko bëgg changer, mun nga ko changer fii, mais xalaatal ni que adresse da nga ko naan changer deux places, da nga ko naan changer USCIS, mais aussi poste comme poste Sénégal. Soo changer adresse, da nga ko nar a xam, poste daf ko nar a xam, parce que ñoom lañuy liggéeyal, right? Donc page bi dafa baax pour lépp, right? Donc su nekkoon par exemple field office locator, su nekkee xamoo fan la sa bureau nekk, boo xam ne immigration la, USCIS, su boobaa da ngay type li lu wax sa zip code, ok, 06062, let's say I type something. Su boobaa da ngay gis par exemple sa zip code dina la wax exactement par rapport ak fu nga dëkk. Ñu nga dëkk yëpp, fépp am zip code. Zip code bi, soo nekkee xamoo ko, laaj sa voisin na la ko wax. Su boobaa di nga xam exactement fii mooy USCIS office bi, fii ngay dem su boobaa pour lépp loo soxla, ok? Donc loolu moo doon daal waxtaan bi tey, pour ngeen xam ko, procédure bi que ni pour green card bi maanaam yàggul daal. Waaw, pour yéen ngeen xam ko. Jërëjëf, ñu ngi ziar bu baax. Asalaamaaleykum.